Jërëjëf. Li ma dese bariwul, ngeen may ma rek ma daaneel. Ngeen may ma rek ma daaneel. Ci dalal xelu ñépp, dalal xelu réew mi. Ñi nga xam ne seen stratégie politique yépp, seen mbébét yépp, ñi ngi ko lal ci président Bassirou Diomaye Sonko ak premier ministre Ousmane Bassirou Faye, waaye benn la. Seede Yàlla, ñi nga xam ne seen stratégie yépp ak seen mbébét yépp, xam naa ne bis bu ne saa ñu jullee moom la ñuy njëkk siñ seeni ñaan, mooy diggante président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ñu am problème ba tas wala tasaaroo. Man dama leen a yërëm. Ñooñu dañoo xamul lan mooy Pastef, dañoo xamul lan mooy Pastef. Nun de mën nañu waxante dëgg gu ne, te loolu nag mooy suñu doole. Noonu la ñu doxalee woon ba ñuy yor parti, ma jiite ko, ñoom ñu topp ci. Noonu la ñuy doxalee bu ñu yoree état. Kenn ku ne jox nañ la sa cër ba mu mat sëkk. Sénégal benn président de la République la am, mi ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de tous les Sénégalais. Jox nañ ko këdd bu mat sëkk, respecté institution bi mu doon, ànd ak moom nag ci kóllëre ak njub. Bu ñu amee luñ koy wax nag, ndax bokk na ci li gën a sonnal ku ñu jiital mooy doo gisati kenn ku la ne ah d'accorduma. Loolu musiba la. Ñun duñu doxalee noonu. Bu ñuy jiite duñu doxalee noonu, bu ñu jiitee duñu doxalee noonu. Waaye loolu mënul andi problème suñu diggante. Yéen a ngi fàttaliku ba ñuy doog a génn fa ñu téye woon première conférence de presse suñu wax, leeral nañ ñu loolu ni suñu ànd dafa musal lalu ci ku d'accordul ne d'accorduma. Da nga ko wax fi nga ko war a waxee, bu sottiwul nga dem ba dem, waaye ku d'accordul da nga naan d'accorduma. Loolu mooy suñu ànd. Waaye loolu du mus a tekki ni dinañu dox ba kenn ku nekk jël sa mergàddu dem sa yoon. Projet bii ñoo ko moom, ñoo koy doxal, Yàlla dina si jàpp, kenn ku nekk seen def ci wàllam, ñu am ci résultat bu ñu bëgg. Asalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakatu.
Dañ ko bëgg a jox le premier ministre Ousmane Sonko. Waaye DJ, boo mënee ànd ak man ci son bi ma la laaj léegi, muy son El Hadj Diouf bi. En attendant ñi nga xamante ne ñooy joxe cadeau bi, ñu jël cadeau bi. Ñaari cadeau la, waaye nañ ko def benn joxe rek benn yoon, ndaxte xam ngeen ne kilifa yi def nañ benn tour boo xamante ne ci wàllu li nga xamante ne moom mooy programme bi. Léegi nag honorable, bu dee cadeau bi pare na.